Soo ko gisaan sa njàqareeg sa tiit ma daldi ni mes juyante ak sa mbég ma, xol ni gëriif nga daldi féex am mbégte. Seex Abdu Xaadir Mbàkke moo am yitte.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurril mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikhina Ahmadul Xadim kaana lahu bi karami baaxil xadim, di sant di ñaan Seex Mudu Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, sunu borom dolli ko fan ak wér ba mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem. Ñaan Sëriñ Seex moom Seex Abdul Xaadir mi fi nekk toog ab jotaayam, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool bu mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem. Ñaan itam Sëriñ Sidi mi nga xam ne moom la teg liggéeyu màggal gi ci loxoom, Yàlla kàttanal ko, dëggal ko mu àggale mboolem ay yéeneem te taxawaayam rafet lool. Kii nu laaj nag ñu wax ci moom muy Seex Abdul Xaadir, dafay jëmm joj wax ci moom yomb na, jafe na, waaye jëmm la joo xam ne dafa bokk ci tànnee fi sun borom yi mu tànnal boppam, jagleel leen la mu leen jagleel. Muy koo xam ne ba mu gënee àdduna rek la ngënee lan tàmbalee feeñ. Mu feeñoon ci 3 fan itam xarit, at ma nag tolloog 1915. Muy jëmm joo xam ne keroog bi mu gënee àdduna ca ndaam, ndax ndaam la gënee àdduna, waajuram bu jigéen soxna Aminta Buso, soxna Aminta Kanni Buso, soxna Aminta Buso doomi Sëriñ Buso bee, Sëriñ Buso bee moo soxna Jaara bokk ndey ak baay, di nijaayi sëriñ bi. Kon soxna Aminta doomi nijaayi sëriñ bee. Waaye Kanni mi ko jur ne di Kanni Aysa, Aysa ma ko jur doomi maam Balla Aysa. Kon nag boo Sëriñ Tuubaa ci maam yépp bokk moom ca Balla Aysa, bokk moom itam ci wetu soxna Jaara gi. Kanni Aysa, Aysa Balla. Bi mu ganee àdduna, Sëriñ Tuubaa dafay yabal sëñ maam Cerno Ibra Faati, rakkaam ja muritam ba nga xam ne musa wuteeg moom ci dara, ne ko demal nga joxe ko aw tur, ne ko sag dem ak sag dellu si koo fi dajal ñu jéggal ko. Xanaa maam Cerno doon na def bi muy ñëw fu mu seen fu mu fa saa bu rombee seen ab dëkk boo xam ne seen def ay néeg xam ne ab dëkk la, mu jaar fa ngir ñu gis ko rek, ngir Yàlla yeggal leen. Koo xam nag ci gane àdduna bi ñu koy joxe ay tur, képp ka koy tuddi ku ko gis ñu jéggal ko. Kon moo tax kon ngëneelam kon teel naa tàmbali feeñ ci ba mu gane àdduna rek, ndax ku gane àdduna joxaguñ lay tur nga tàmbalee ràmm, mooy loolu. Bi nga xam ne mat naa dal ndaam ga ma gane àdduna daara la, Sëriñ Abdurahmaan Lo moo ko dalal, jàngal ko ba mu sori, waaye àggaleewu fa. Gannaaw bi la ñu jox sëñ Birahim Njaay. Sëñ Birahim Njaay mbokkam la ci lépp. Ca moom la mottalee alxuraan, fa la mokkale, fa la binde kaamil bi. Alxuraan ji noppee mu dem Gede ci sëriñ Xasan, doon jàng ci sëñ Mbàkke Buso, waaye jàng ci sëñ Xasan, jàng fa lu bari. Gannaaw bi la dem Njaariñ ci sëñ Mët Dem, mottalee fa aliwam. Nga xam ne mboolem doomi soxna di jàng lépp jàng na ko, bari xam-xam lool, rawatina nag xam-xamu siira, ku ci géeju woon la.
Waaye di jëmm joo xam ne ni mu mel ni ko Yàlla melal ci sell geeg jaamu Yàlla geeg ragal Yàlla geeg lépp dafa mel da ko ganewaale àdduna. Ndax Sëñ Mbàkke nee na bi nekkee ci daara ji di jàng mus sa sëlmal jàkka ji geesu te gisu ko. Koo xam ne ba ngay doon tu tànk musoo manqué jàkka du wenn waxtu julli, kon loolu dafay tegtal ne kon ni mu mel nii ci sell geeg jaamu Yàlla gi kon demel da ko indale. Ndax gone da daan toll ci ngone ñu di ko tàggat ci jaamu di ko ca woo, léeg-léeg muy daw, léeg-léeg nangam nangam, waaye koo xam ne moom mën a melal boppam ca joj jamono, kon day won ne kon kuñ waajal la, waajtaay boo xam ne da ko indale. Lool nag mu màggaale ko muy ak dundam, muy koo xam ne léppam da koo dëppale sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ragal Yàlla gi cag ndaw la ko tàmbalee. Ku ne xam na ne baaxoo nañ ndaw su ganee àdduna ñu bindal ko ay téere yu bari takkal ko ko, li ñu tuddee ay boggal fii baax la fi, gone dañ koy takkal téere yu bari. Waaye mun dafa xëy xëy mboolem téere yi ñu ko takkal mbaa nit dem ba ci barab mu ne ko gasal fi, mu gas ba mu xool mu defa téere yëpp gasul ne lu dul Yàlla ak neen doy noona Yàlla. Nga xam daaw takk ab téere, du galen, du gàllaaj, du sango saafara, du ko naan dara, mun dafa bàyyee boppam Yàlla rek. Waaye bàyyee gi mu bàyyee boppam Yàlla nag tànn suñu boom sàmm ko ci fan yëpp, ndax kenn mësu ko ne noo fanaane. Lool lu yéeme la, lu dul xanaa bisam yu mujj. Waaye tëdd wér bañ ne ko noo fanaan mbaa noo yendoo, Sëñ Abdou Khadre mësu ko dégg. Kon te musa takku téere. Kon loolu day woon ne kon sàmm ak Yàlla la Imaam Busiri waxoon ne wiqaayatullahi aghnan an mudaafati min ad-duru'i wa an ali min al-utumi. Loolu lu wér la. Wiqaayatullahi nee na kaaraange ak Yàlla aghnat an mudaafati min ad-duru'i moo gën ay mbubbi koŋ yu ñu fulandi yu dul jeex. Wa an ali min al-utumi moo gën itam ay tata. Kaaraange Yàlla moo gën a dëgër loola. Te moom kaaraange ak Yàlla rek ci la sukkandikoon ba tax daaw takk dara, waaye kenn musu ko noo fanaane. Te dafa mel ni wéradi gi mu wéradi bi mu fiy jógee it moom moo ko tànnoon, ndax nee naa ni mu bëggee yonent saa nga xam da ko roy ci lépp, mu xam ne yonent saa dafa laataa muy génn àdduna dafa wéradi, mu ne kon tànn naa wéradi, tànn naa wéradi door fay jóge. Loolu da ko waxoon ci ne tànn naa wéradi door fay jóge. Nga xam ne kon moo tax ba mu la fi laata jóge mu wéradi jóge fi. Kon day wane ne rek kon ku doy la woon Yàlla la ko bàyyi léppam. Waaye itam tax na sell googu tax nit suñu borom defoon ca mu ijaaba goo xam ne ñaanam dafa meloon ni bal. Mu ba waxoon na, waxaloon na boppam ne man de léeg-léeg sax damay am kersa sama digg sama borom, ndax lu ma ko ñaan rek ni ma koy maye damay mujj dama cee am kersa. Nga xam ne kon ñaanam bal la woon. Waaye nag fam daa tànnee xarit yi nag mooy ci jàkk. Mus sa jullee futul ci jàkk. Sëñ Abdou Khadre jullee futul jàkk musta am. Muy tàmbale ca ba muy ndaw ba ci bi doonee mag. Jumaa ji moo ko doon jiite ajuma ju nekk, waaye biir këram gune jàkka la fa def. Bu dee këram gii ci Tuubaa jàkkañ ja bés bu ne moo ko jiite, musta am maamoom. Baax daal mu def fa jàkka sa bu fa nekkee waxtu yëpp moo ko jiite. Bustaan jàkka waxtu nekk moo fi jiite. Ba ci ngan yim daan def sax fu masaan gane ji waxtu julli jotee ci jàkka ji lay julli ci. Na ko wax na mas naa gane ji mbir kilaan ci fajar gi mu jóg ne ci biir ñax mi di wër jàkk. Nga ne xëy na booba la fi doon yor ab ëmpul di tañatan ci ñax mi di wër fu jàkk ji nekk. Nga xam ne kon loola nga xam tàmm gi jàkk ak bëgg nga xam ne lu mu doon lépp jàkkale ko, te fu mu musta am maamu nga xam ne fu mu mas a nekk mooy jiite. Ba xool ba ci bi mu nekkee imaam yi Tuubaa jumaa ji mag ji, nga xam ne bi Seex Abdou Lahad doonee Sëñ Tuubaa rek la ko jël temps yin ko loola maa def ko muy imaam yi ratib. Musta manqué jën ajuma jum jiite lu dul ñeenti ajuma yoo xam da ko fekk mu dem Makkatul Mukarram di jox farate xajam. Yooyu képp la masa manqué. Yu dul yooye yëpp moo ko mës a jiite ba ci xanaa ajuma ju ko mujjee fekk jamono nga xam ne wér digg booba gaar na ko. Kon day wone kon ak mat ak way deng ak farlu loola ci moom la toll, da ko doon ci Sëñ Tuubaa. Bokk itam ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a niru ko ci jëmm, Lool niru ko ci aw defiin, aw doxiin, niru ko ci waxiin, waaye niru ko itam ci melokaan ak jikko. Di Sëñ Tuubaa mu sotti ci léppam. Waaye nekkoon tërbiyekat boo xam ne liggéeykat la woon, ndax Baxdaad la njëkk a sanc, tool yu rëy la fa amoon di ko bay. Waaye mbay ma it ñi daa bay da leen daa wax ne ku ci liggéeyati ba waxtu julli jot ne yëpp nañu samp seeni gopp dem jàpp julli. Naan ko mën a boole liggéey beeg jaamu gi de ko boole, ko mën na nga bàyyi liggéey bi te jaamu Yàlla. Julli jàkk yi leen lu mas a dox diggante ak moom amut. Lu mu taw taw taw, lu mu ngelaw ngelaw ngelaw, saa waxtu jotee mu wuti na jàkka ja. Am na bis Baxdaad noonu la mel, man waxtu julli jot, asamaan saa ngi xiin saq, xiin wi sàqi, ngelaw li tar lool, mu juguti jàkka ja. Ni am ñu wax ak moom te ndax ngelaw nag taw weeg nang nang, mu ne yére yu tooy moo gën yére yu tàkk te borom mënu ko fay. Mooy kon wane ne rek moom ki jaamut Yàlla ëllëg lam ko mën a jural mooy yére yu tàkk. Kon foofu la nekkoon, fa la daan tànni xarit koo xam ne su ma saan sëlmal jàkka ji boo geesu gis la, kenn mëntu ko wax ci yow safaan bu mu gëm. Luñ mën a waxee dinaa ko gis ci jàkka ji lay wax rek. Kon jàpp na ne kon ku saxal julli rek amutoo benn sikk. Te lu mooy liir julli ki ko saxal, sun boom waxoon na ci Alxuraan ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Julli dafay dox diggante nit ak jëf lu ñaaw, dox diggante ak jëf lu ñu sib. Te loolu nag bu ne nit xasee mel sell na. Moo tax bu le fekkee mi ngi lay gis jàkk ji, kenn mëntu ko wax ci safaan bu ngëm. Kon loolu doy na sëkk ab tegtal ci kan mooy Sëñ Abdul Xaadir. Xam naa waxtu yoon mayut guddal gi, waaye doy na sëkk daal ñu xam ne kon xamoon na li ko fi suñ bor mi indee te bàyyoon na xel doon ko dund. Ku masaan li ci loolu la masa la ànd ak yow, mooy nit ku nekk ci dëgg lay ànd ak yow, doo ànd ak kenn ci caaxaan, xamul luy caaxaan, musu yaa dox, musu ànd ko koy def. Kon Yàlla na ko suñu boom fayal te yàggal fi njabootam gi, dëgëre leen ba lépp lum naa leen yéene woon ko ñu àggale ko. Barke Seex Xadim, Seex na Abdu Xadim ak Seex Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Soo ko gisaan sa njàqareeg sa tiit ma daldi ni mes juyante ak sa mbég ma, xol ni gëriif nga daldi féex am mbégte. Seex Abdu Xaadir Mbàkke moo am yitte.